Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Barki démb bi gone yi dellu ci, ngeen baal ma, barki démb bi gone yi dellu ci école yi, gone yeneen yi dellu ci daara yi, muy ubbital njàng mi ci ñaari boor yépp, jotoon nañoo junj lu jëm ci wàllu tarbiya. Arab mooy wax tarbiya, tubaab di wax éducation, wolof di wax yar. Te loolu ci pénc mi munu cee ñàkk, ndax bu ci ñàkkee liñ bëgg ci nit du am. Kon tarbiya, daara ji daf koy def, école bi di ko def, wala daara ji daf koy jéem, école bi di ko jéem. École bi actuellement moo nekk ci jamonoy ubbi. Tarbiya nag, mbokk yi, dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci dunduk pénc mi ak ci dunduk ñi dëkke pénc mi. Tarbiya, réew moo gis mu am tatawur, muy réew moo xam ne yëg nañ ne jóge na ci barab sàngam, léegi mi ngi ci barab sàngam, réew moo xam ne tabaxu na, réew moo xam ne màgg na, yokku na, émergé na, dañoo bàyyi xel tarbiya. Ndax nit lañuy defar mu defar pénc mi, nit lañuy defar mu defar tali yi, nit lañuy defar mu defar marché yi, nit lañuy defar mu defar, nit lañuy defar mu defar. Tatawuroog bunyaan ak isdihaar yépp ñu ngi ko séentu ci tarbiya, ñu ngi ko séentu ci tarbiya. Ba tarbiya bu rek mooy éducation, moo di yar. Kon tarbiya moomu jumtukaay la boo xam ne bu fondamental la ci pénc mi. Te it bu aw xeet bëggee des te continuer des, ci tarbiya lay jaar. Moo tax boroom xam-xam yi di ko tuddee darura ijtimaaiya, maanaam farata la joo xam ne faratay pénc la, faratay pénc la jëm ci wuyu soxlay pénc mi ak yittewoo ko. Waaye darura fardiya la, maanaam ni mu nekke farata ci pénc mi yépp, nun la nekke farata ci boroom kër bu ne, boroom kër bu ne. Li nga xam ne ci lañu tudd daruratul insaan, boroom kër bu ne, ni tarbiya nekke farata ci pénc mi, nun la nekke farata ci moom. Waaw, moom jëmm ji. Tarbiya Mooy former wala mooy defal nit ki formation boo xam ne dana tax mu am personnalité, maanaam mu yëg ak nekkam. Dana tax culture bi mu am, xel mi mu am yépp di jëflante ak moom. Maanaam xel mi ne fi di jëflante ak moom, di ko noseel yi nga xam ne moo ne ci pénc mi ak li ko wër lépp, ba nga xam ne nit ki daañ xam ne nekk gi mu fi nekk am na jeexantal goog yëg nañ ne mi ngi fi. Loolu ci wàllu tarbiya moo koy def. Ndax suñu tarbiya nit ak nekkam ci pénc mi dañu yëg ne mi ngi fi, muy jariñ boppam di jariñ pénc mi. Waaye su fekkee tarbiya gi amul, non seulement du jariñ boppam, mais day lor pénc mi. Te nag nit ku judd ku nekk pare na pour ñu defar ko ndax mu jariñ pénc mi. Waaye buñ ko defarul, tarbiya wuñ ko, dafay mujj yàgg moom day nekk ay charge ci pénc mi, waaye du am lu muy participer, du jariñ pénc mi dara. Looloo tax tarbiya am na solo lool, mbokk yi, ak am solo. Moo tax baaxi soona yi ak daari soona yi démb ba fii nu toog, waaw, bu yàgg ba léegi gëstukat yaa ngi ciy gëstu nan la ñuy tarbiya nit ba du nekk charge pénc mi rek. Waaw, soo ko dee seetlu, bu tarbiya ñëwut, nit ñi mën nañoo bari ci barab yi ñuy téye nit ñi. Bu tarbiya ñëwut, nit ñi mën nañ di jël aw ñoll di ko jaayante, di ko jaay ay nit ñuy tàggoog seen xel. Kenn def ci jaayu ci ñu bari, wala ñu bari jaay ci ñu bari. Lu tax? Tarbiya ga moo fa jaarut. Léegi au lieu mu réew mi sukkandiku ci moom pour dem, moom mooy sukkandiku ci réew mi pour dem. Bu nekkee ci koñ, tabarkàlla, di jaay gone yu ndaw ya, moo xam aw ñol la jaay sàngara, moo xam dorog lay jaay, moo xam yàmbaa, moo xam yooyu, ñàkk tarbiya gi ne ci moom tax na yooyu day jàpp ne yu baax la ci moom, ba mu yàgg penc mi yépp mbokk moomu daal di koy lëjël, ndax tarbiya gi nga xam ne moom lañ ko defut. Kon mbokk yi, tarbiya day moo waraloon am réew di jël koppar yu bari di ca def, wala boo xaalis, waaw, bu bari di ca def. Ndax lan? Ndax bëgg ay doomam ñu tarbiya leen ba bu ëllëgee du ñu nekk charge um réew, ba ñu leen di wutal budget bu jëm ci ñoom, te duñu xam nu muy toll ak fu muy tàmbali ak fu mu jëm. Waaw, ko defee nit ñi looloo tax ñuy def ci tarbiya xaalis bu bari. Waaw, léeg-léeg gis ku yóbbu doomam barab di ko fayal lu seer, dafa bëgg ñu tarbiyal ko ko. Waaw, dafa bëgg ñu tarbiyal ko ko. Ba ñëw ci penc mi, ni ñu amee woon tarbiya ci wàllu école, am ko ci wàllu daara, noonu lañ ko amee woon ci wàllu kër sëriñ si. Ku fa ñëw ñu defal la tarbiya boo xam ne bi moom tam ci loolu lay màcc. Yar la ba nga xam ne da nga mën a jariñ xeet wi te doo mën a lor xeet wi. La darara wala diraar. Mbokk yi, boroom xam-xam yi nag, ku ci nekk wax nga ci tarbiya ne lii mooy sama yaakaar ci tarbiya. Ba demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax Aljawhari, dafa wax lu am solo ci wàllu tarbiya. Mu ne tarbiya mooy ni nit di jàppee am mbay, ji ko, maanaam ji gerte, gerte gi sax, Waaye bi gerte gi saxee dafa sax akum ñax. Ni baykat bi def mooy xam na ne ñax mi day gàllankoor gerte gi pour mu màgg. Bu dee dugub, ñax mi day gàllankoor dugub ji pour mu màgg. Baykat bi day ñëw ne ñax mi, daal di dagg ñax mi ne ko yow bokkoo, daal di bàyyi gerte gi mu màgg. Doomu aadama it bu judd noonu lay mel. Su ko defee ñax yi ko wër mooy jikko yu baaxut yeeg melo yu baaxut yeeg àndandoo yu baaxut yi. Boo ko sàmmee moom xale boobu ba mu weesu yooyu rek, tabarkàlla, daal di mën a dem. Aljawhari noonu la nu ko jàngale woon. Lan mooy tarbiya? Tarbiya bi ko Aljawhari yi jàngalee noonu, ulama yi wax nañ ci, alfalasafa wax nañ ci. Waaw, ñun ñëpp kenn ku ci nekk am na loo wax ne loolu mooy tarbiya. Soo demoon tey ci ñoom professeur Jibi Jaxate, yàlla yàlla sàmm ko, wala nga dem ci ñu mel ni moom, ñoom professeur Songe, ñu ci nekk jàng nañ ci téere gaañi nu ñuy tarbiya nit ba niteel ko. Waaw, nu ñuy tarbiya nit ba niteel ko. Bu nitee, bu duggee ci penc mi, penc mi yépp mu jariñ leen, amal njariñ am pencam, waaye du séentu njariñul pencam rekk te di nelaw. Waaw, tabaarkalla. Aflaatoon, gaa yi yëngu ci wàllu philosophe, waaw, philosophie, yàgg nañoo dégg turam. Waaw, waaye moom tam ñëw na wax ci tarbiya. Waaw, moom nag dafay nekkoon xablal milaadi. Waaw, moo jiitu ñëwug yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Nee na tarbiya mooy nga jël nit ki, aw yaramam akuk ruuxam, nga boole leen ba ku ci nekk ci ñoom ñaar taar ba mat, mat ga mat, te yaram wi du dox digg, du dox ci luy gàllankoor ruux gi, ruux gi du dox ci luy gàllankoor yaram wi. Ne na ki man loolu moo mën a tarbiya, te kenn dàqu koo tarbiya. Waaw. Rifaa Tahtawi moom tam boroom xam-xam la mu màcc jëm ci wàllu tarbiya. Waaw. Mu ne tarbiya mooy ki mën a tabax jikkoy ndaw ca loo xam ne dana dëppoog pénc ma nga xam ne ca la nekk. Waaw, al mujtamaul fadil. Nee na bu ko defee mboolem jikko yu rafet yi ñu fab yépp def ko ci jëmm jooju. Su ko defee loolooy tax jëmmam jooju mën a dimbalanteeg yeneen jëmm yi ci pénc mi, ñoom ñépp ñu ànd jëm ci def lu baax. Kooku noonu la jàngalee tarbiya. Waaw, noonu la ko gaañi toppe ñu baree baree bari pour indi lan mooy tarbiya. Ba baa ngay àgg ci Ismail al Xabbaani, bi mu ñëwee yàggut. Waaw, mu fi jóge yàggut. Jamono yi 1963 la fi ñëw. Waaw, boo leen toppee noonu, ku ci nekk wax na lan mooy tarbiya bi ñuy bëgg a waxtaanee maag yéen. Tarbiya démb ak tarbiya tey. Bu dee tarbiya tey, ñi nga xam ne ñoo nekk jamono, ñoom tam ñi ngi koy wutal ay taarifaat. Bu dee tarbiya démb, wax naa la ñooñu ni ñu ko gisee. Bu dee tarbiya tey, boroom xam-xam yi ñoom tam ña ngay sos ca ñu njëkk ña, indil ñoñ tey ñi. Waaw, kenn ku ci nekk wax Lim gis ne mooy tarbiya tey. Ñooñu ñu ko indil ci wàllu xamle lan mooy tarbiya tey, lépp a ngi sotti ci lenn ndab, mooy ataqaddum wa ruqi, te mooy jëm kanam ak yëkkatiku, te mooy mat ak dolleeku, waaw, te mooy yaatu. Mbirum tarbiya nun lay mel. Nga xam ne soo génnee ci fiñ lay yare, jëriñ saw xeet, waaye doo lor mukk saw xeet. Waaw, jëriñ saw xeet, waaye doo lor mukk saw xeet. Moo tax Yàlla wàccoo nag pénc yi, bi mu bindee jigéen bind góor ñuy am ay doom, mu rëddal leen yoon wuñ mën a jaar ba doom jooja nite, ñu séentu ci moom ak nite, mu indil leen ko. Waaw, moo tax taarifaat yi nga xam ne wala mustalahaat yi nga xam ne yu bees la ci wàllu tarbiya, bokk na ci yooya. Tarbiya nee nañu amaliyatu takayuf la aw tafaaul bayna al fardi wa biatihi allati yaishu fiha. Loolu benn taarif la buñ ci def boo xam ne bii ci yu bees yi la bokk, mooy ab yar. Ab yar, nee na ab yar ay jëf la, waaw, ay taxawaay la yoo xam ne mooy defar nit ki ànd ak moom ba milieu bi mu nekk du ci yées. Loolu mu ne looloy tarbiya, defar nit ba nga xam ne milieu bi mu nekk du ca yées, te ku yéesut ci milieu tàmbalee bokk ci ña ca gën. Waaw, boo yéesut ci penc mi rek tàmbalee bokk ci ña ca gën. Kooku nee na loolu ci tarbiya la bokk. Keneen ki mu ne tarbiya mooy ku mën a jël ay jëf ak jeexentali jëf yi, mooñ ko ci nit ki ba mu man di séddale jëf yooyu ci boppam, ba nekk koo xam ne kii dana doon ku am personnalité, di dox nag moom kooku ànd ak ñi koy tarbiyal jëm ci mat goo xam ne dana tax li am réewam séentu ci moom mu man ko, li ab goxam séentu ci moom mu man ko, waaye li ab famem séentu ci moom mu man ko. Waaw, mu man ko. Waaw, kenn ki mu ne tarbiya mooy defar nit ki ba nga xam ne dana mën a coordonner, dana mën a lënkale li ci penc mi te baax, ànd ca di dem. Mbokk yi, gis nga lii may junju nii ci wàllu tarbiya. École daa ñëw ne dana ko def, daara ñëw ne dana ko def. Ñu bàyyi daara mu dem ak boppam, ñu ne nañ suqalil école ndax mu man koo def. Waaye ñoom ñaar, bu fekkee ku ci nekk dafa wax ne mën na ko, ñoom ñaar lañ war na jàppale, ñoom ku ci nekk xool say résultats yi ngay indi. Yi may wax ni, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy dégg, li ngeen ci xam mën naa ëpp li ma ci xam. Daaraa ngi tarbiya, école a ngi tarbiya, waaye résultat yi daara fes na lool, ndax ci réew mi ñi nga xam ne ñooy magi démb yi ci wàllu daara ak magi démb yi ci wàllu école, toujours boo tegee ci balance màndaxe leen, da nga xam ne li daara génne, école génneegu ko. Liñ soxla nag ci école, xëy na peut-être mi ngi koy génne ay ministre ki gouverneur ki njiiti réew, comme na ko góor go ko waxe woon keroog rek, tabarkàlla. Mbokk yi, ma ñëw ci tomb bu am solo. Ginnaaw bi ma jéemee introduire tarbiya, mu jéemee introduire éducation, Te ñu am ci éducation ñun nationale. Waaw, éducation nationale moom la ñu am ñun, nun la tudd. Ma ñëw jéem a indi importance su éducation. Ñu koy wax ahamiyatu tarbiya. Waaw, ahamiyatu tarbiya. Tarbiya, mbokk yi, ahamiyaam dafa nekk kabira fil mujtamaat ala ixtilaafiha. Waaw, yar dafa nekk lu am solo ci pénc ak pénc yi ni ñuy wuute wuute. Péncum Europe, péncum Amérique, péncum Asie, péncum Afrique, ila axiri yi. Waaye boo ñëw ci Afrique it, péncum Sénégal, péncum Mali, Guinée, Guinée Bissau, Gambie ba ci Mauritanie, tarbiya daf caa am solo lool ala ixtilaafiha. Foo dem nag ñaare fekk fa tarbiya, éducation, mu di yar, mu am fa lum fa mën a def, ñu mën faa teg baaraam mbaa ñu joxoñ ko. École ubbi na, mbokk yi, gone yaa ngi dem ca classe ya, ñu war leen a tarbiyaal, ñu fekk fa ay jàngalekat, ñu war a nekk ñoo xam ne ay murabbiyuuna la ñu doon, ba ñu am ay rabbaaniyuuna ci gone yooyu. Waaw, parents yi ngàbb seen loxo doom yóbbu leen ca ñooña. Allahu akbar, daa dem ñibbi toog, bàyyi leen fa. Bàyyi leen fa 9 weer. Bu ñu xëyee dem fekk fa jàngalekat ya. Ba mooy 2 fan yu ñu noppalu wala feet gu ne ci diggante bi. Ki ñuy yët muy tarbiya, biñ koy yët gone gi, mag mu ndaw lañ ko yët. Waaw, képp kuy def tarbiya war na xam loolu. Mahaaraat yi gone gi di indi. Biñ lay yët xale bi, mag mu ndaw lañ la yët, mag mu ndaw. Yow mi nga xam ne yaa koy tarbiya, yaa koy jàngal, yaa koy yar, yow gone gu mag nga. Mag mu ndaw ak gone gu mag, su mag mu ndaw wàccee ba tolloog gone gu mag, su waxee ak moom tolloog moom fréquence mu dégg ko. Su fekkee mag mu ndaw mi wàccul ba toll ni gone gu mag mu ndaw mi, su boobaa ñoom ñaar seen diggante du mën a sotti. Loolu lu am solo la ci dawru tarbiya. Waaw, mooy xale yépp, ku jigéen ki, ku góor ki, ku ci nekk ba muy ñëw am na lu Yàlla mooñ ci moom, ñu ko tuddee ay mahaaraat. Ay mahaaraat. Moo tax yow mahaaraat yooyu nga xam ne moom la xale bi indi, yaay def lu ko développé, yaay def lu ko yaatal. Yow jàngalekat bi, moo xam ci tubaab ngay jàngale, moo xam ci arab ngay jàngale, rawatina boo dee jàngale alquranul karim. Gone gi bu demee jël si rek, ay mbokkam war nañu yëg ne, ah, kii kat fam demoon am na lu mu fa jële. Waaw, kii kat fam demoon am na lu mu fa jële. La mu fa jëlee kas néew mooy kim doon fekk si mu koy jàngal. Moo xam gone gi ci ilmu nafs, mu xam psychologie gone, mu xam ne gone gii ñu ko indil mag mu ndaw la. Waaw, mag mu ndaw la. Moom mi jàngale, mu doon ndaw lu mag. Mbokk yi, bind bi jeexut. Teg leen seen baaram foofu, ñu ñaan dund ba suba te weesu ko. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu àndu seen jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu sponsor mii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ki nga naan daloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu Illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.